Allazina mooy ñi nga xam ne yukazzibuuna dañu weddi bi yawmi diini bisa fay ba. Wa maa yukazibu du weddi bihi ci bisa fay boobu illa kullu mu'tadin, lu dul koo xam ne tooñkat la, asiimin kay bàkkaara. Kon koo xam ne isaa tutlaa ndeem jàngeef na alayhi ci moom ayaat naa suñu aaya yi, qaala mu ne asaatirul awwalina, duuti ñu njëkk ña rek la. Kàllaa dëgg ka maanaam balli fi nekk raana not na ala qulubim seen xol ya maa kaanu lañ nekkoon yekk si bu di ko fàggu ci ak ay bàkkaar. Kon gis nga Yàlla wax naag ñi mës mësal yéen ña nekk ca sukku pepp ya di jaay di peese seen bërigo ya nay daanu ni ngeen bëggee di jëndee dee leen koy jaayee. Suñu la jaayee loo xam ne dañ laa nax nag, balance bañ la ko peesee loo woon baaxut te nga xam ne baaxut, ala kulli xaal bul ko jaayee ca nañ la naxee. L'islam du wax ne dañ laa nax damaa war a naxe. Su fekkee dañ laa nax nga naxe, kooka naxeyaat fu nax yay xem, nax ga kay yow na yem ci yow rek, bàkkaar ba kala nax moom gàddu ko. Waaye de waa ji kat nii la ma ko jaayee te yow wóor na la lim la jaay baaxut, nga ne man tamit nii laa koy jaayee te du ma wax ki ma koy jaay dara. Ah, su boobaa tamit yaay gàddu bàkkaar ba, da nga ciy am bàkkaar ko moom at def la ko ni ma amee bàkkaar. Kon tamit ñay jaay piis ya yore mètre ya, na mètre ya mat ci booy jënd, na mètre ya mat ci booy jaay. Ña yore pot ya wala ñu yore balance ya na daanu. Lii yëpp la Yàlla di wax. Waaye bu tuddee njaay loolu moo doon sababu nusool ba ca jóge jamono. Waaye nag bi umumi lafzi laa bi xusuus sabab, dugal na lépp lu ñuy teg, lu ñuy jëflante ci njaay rek, jënd ak jaay ak ci xeeti jëflante yëpp na tegu ci dëgg, na tegu ci laa darara wala diraara, bu lore waaye bu loru. Loolu la ci lislaam bëgg. Waaye boo ca loree rek nag bon na, boo ca loroo yow nag dese nga. Lislaam bëggul nit ku dese. Su ko defee tamit nag buñ ca yeggee ba nit ki war a dee di ab yéeféer, jàngoon na ko démb, ñu buddi rooxu ga boole koog téeréeb jëfam ba. Rooxu ga nag ma ngay teeree ji ca sijjiin, ma nga ca juróom-ñaareeli suuf ca xóotaay ba. Foofu la ñuy denc rooxu yéeféer di leen bugal. Loolu nag Yàlla na Yàlla musal mu ci. Léegi nag ñooña dañoo weddi woon Yàlla, moo tax Yàlla fayee leen loola. Ñooña tamit boo lëgeen duñ gis seen borom, dañ leen di mbugal. Ñay gis seen borom waxoon na ko wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi woon Yàlla, ñoom duñ ko gis. Léegi nag balaa saar wee jeex nag mu wax nag rooxuy jullit ña ñoom fan la ñuy dem. Su ko defee tamit jullit ña ñoom fu ñuy dem gannaaw bi mu mottalee xisaab xéeféer yi. Moo tax mu ne kàllaa dëgg, innahum naka ñoom la mahjubuuna ñu ñuy xiir lañ an rabbihim wali gis seen borom. Suma innahum topp naka ñoom la saalul jahimi way njaaroo lañ safara, way tabbi lañ safara. Suma yuqaalu topp def na wax ne haada lii la fi mooy la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazzibuuna di weddi bihi ca moom. Kàllaa dëgg nag, inna kitaabal abraari naka rooxu yi ñu tedd ñi, rooxu yi ñu baax ñi, rooxu yi jullit ñi, la fi illiina aji nekk la ca illiina, ma nga ca kaw juróom-ñaareeli asamaan. Wa ma adraka ma illiyuna, ana lëf lu màggalan moo la xamal illiyuna, firiwut ko. Waaye téere.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.